وسافجا كل شيطان بما معه ومذهبا لذوي الإحسان بالسفد.
Ku baax ki Cheikh Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wax na ni weer wii di weer koor yi, waxtu wu ñëwee suñu borom day jéng mboolem seytaan yi ak la ñu àndal, doon itam bunt bopp da koy tijjil mboolem ñi nga xam ne dañuy def lu baax ngir àgg ci kaw. Doon na itam weer woo xam ne day dàq mboolem xeetu tiis yi ak xat-xat yi nga xam ne mën naa yàqal ab jullit. Doon weer woowu waxtu wu nekk day dolli mboolem xéewal yi nga xam ne day jógee ci sunu borom rek mi nga xam ne mooy ku tedd ki di ko woomal ki, doon itam ki nga xam ne moo am njariñ tey jariñe. Loolu bokk na ci yenn ci ngëneel yi nga xam ne weer wii am na ko.
إليه قد تبت في شعبان عن رجب.